Qui est le rappeur le plus stylé au Sénégal?
Hey, shout out Buzz my name, hey, whoa. Buzz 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 rap kenn mënu ko tas sa bing bing may rappeur yëpp laay suul bisaab bu saf rap gal seen nañ jël daaj seen del ñoo ko dal di bës ngay onk ni gel iri sa gel te dugguma jël seen gaay di g prison break may defi fu bani ni Casa de Papel boo bëggee si nigg ba sa l'appel seen place mic fan laa teg sama jokkoon foog ngeen maccal ma sa gel ne ne yow doo rap gal seen nañ jël juutal wala am na rap boo ko weddee ñëw jaru ay saboy nañu géwal jàngalal rap pare ma solo léwal appel la police police ay bu baax ñu bonus bonus ay job lu carré fan si di gën a bare pare pour rap, pare pour rap nigga, pare pour guerre fuck seen talent de merde pare pour rap ay.
Danga pare pour guerre ni nga pare pour rap mais sori Ibza rek nday ak teer foog bitch fi projet musu fee flop ngay dul ñu tegal naa ñu day fab ñooy teg lu nice ngay siis amoo fit del sànni pic ñi diru lu saf day yem fiis ñooy takk diis sa MC takk bing bing te buzz rap kenn mën a koo tas sa bing bing mer bandalu gon ci sa bopp tons ni bomba tamit ci sa fesu meer duñu woote guerre di daw ba ñeme rek dugal si guerre bi fiis talent bee ñu wër bëgg nu jàmb da ngay pati ne ñu dugg sa koñ saaga sa ndey foog prédeur sa rappeur du ma gën a taxami suma tëdd rap bu desoon si wutum buzz ma bàyyi ndey hip hop tout lyrical ma foog sa mère buzz ab tëddee sa yaay ngay crise cardiaque. Vous êtes fou ba ngeen di tëkkalee risque ak célébé yoon niveau bi du benn Ibza ak Charles Peus rek seen kaw pare pour rap ni nga pare pour guerre foog seen talent de mer bi ñuy job yaa ngi nelaw mënoonu fay fuck bitch.